Serigne Cheikh Irada ak mbooleem njaboot ak Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal wàcc nag ci mbooleem njaboot ak Serigne Modou Ndiaye Dieng Njare, di setu maam Demba Njare, di mbokkum Serigne Darou Assane ma, waaye itam di mbokkum maam Cheikh Ibrahima Fall ma, ci bis bi nga xamante ni mbooleem ak njabootam ñoo àndandoo di ko fàttaliku. Mu war a nekk incha Allahu rabbi le 3 dëppoog àllarba gii di ñëw ci kàttanu si fas yéene woo mbokki jullit yi.
Léegi li nga xam moom lañ ci toftal rek mooy maanaam liñ ci soxla woo, muy lu demee ne njàngum Alquran, yéene ko yool bi, ak njàngum xasida ak ay salaatu ala nabi lu ci waay man. Rawatina nag mboolem képp koo xam mi ngi yëngu ci ahlul xasida rek, maa ngi ko ciy woo, ak képp koo xam ne tamit day yëngu ci wàllum Alquran, ñoo ngi ko ciy woo bu baax a baax, ndax dafa doon loo xamante ni si way dawlu yi da koy soxla, muy lay demee ne ay ñaan, ñaan gu mën di doon nag bu baax ku ne des na ko ca aajowoo foofee ca barsàq. Kon nag rawatina ki nga xam mooy suñu waajur bàyyi ko fi, ñu di ko fàttaliku, te ay xar baaxam moom sax suñu di ko dégg, te loo xamante ni suñu borom moo ko mayoon.
Koy def ci ndigalam ak soxna na koy seer bi nga xam ne famille bi tey moo si mag, di doomi Baye Seer Njaay Jang, ak rakkam soxna Bintu Njaay, ak soxna Nogay Waseynu, ak soxna Maram Xonn, ak soxna Sala Njaay sunu jàmbee, ak soxna Mbeen Madu di sunu jàmm mootim, ak soxna Astu Asan, ak soxna Fati Diop moom Baye Mouri, ak soxna Anta Faxa, ak mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñu ko seqal. Ñu ngi koy fàttalee itam mboole mbokk yi njar yëpp, te ka nekk ca bopp ba sëriñ bàcc mi tudd na ko léegi, muy sëriñ Abdou Say Ndiaye ak sëriñ Abdou Maram, ak soxna sëriñ Sayer Soxna, ak sëriñ Bamba Ndiaye, ak sëriñ Sayer Jale, ak sëriñ Abdou Ndiaye Baye Fall, ak sëriñ Basiru Ndiaye, ak sëriñ Baye Maam sëriñ Ndiaye, ak sëriñ Mori Ndiaye, ak sëriñ Sayer Diall, ak sëriñ Abdou Bousso, ak El Hadji Abdou, ak sëriñ Modou Anta Fall, ak sëriñ Abdou Lay Sey Jaay Jorde, ñu ngi koy fàttali, ak sëriñ Matar Ñang Jaay Jorde, ak sëriñ Soxna Magat Ndiaye ca Jaay Jorde, ak soxna Kumba Diouf di docteuru Jaay Jorde, moo tamit di xaritu sunu rakk bi di sëriñ Adama, moo tamit ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Waaye di ko fàttali tamit sëriñ Seck Diop ca Baraay leen, ak sëriñ Amdi Wadd ca Baraay leen, ak sëriñ Sayer Sall ca Kees, ak rakkam sëriñ Mouhamadou Sall ak.
Daana jàng xasida, daana julli seen sallallahu alayhi wa sallam.